Laay wallaay suma ko wallaay ibna Abdalaay rasuli nabi. Wallaay wallaay suma ko wallaay ibna Abdalaay
rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge kunu cay walloo. Wallaay wallaay
suma ko wallaay
ibna Abdalaay rasuli nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
suma ko wallaay ibna Abdalaay Jox la Yàlla ngay jëndeel jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
rasulu nabi. Wallaay wallaay
suma ko wallaay ibna Abdalaay Lu waay néewle néewle bàyyi ko gannaaw, lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
rasulu nabi. Wallaay wallaay
suma ko wallaay ibna Abdalaay Dërëm dama réer ma diis ko Yàlla ak nabil karimo lii lu ma war la.
rasulu nabi. Wallaay wallaay suma ko wallaay
ibna Abdalaay rasulu nabi.
Alhamdulilahi rabil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli di mbokk taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla sunu borom. Tey Baye Sowru di nuyoo nag ci njàqare, di nuyoo aussi ci naqar goo xam ne maa ngi koy yëg ci jamono bi ci sama xol, te xam naa ne yow mi koy seetaan naqar boobu ngay yëg ci sa biir xol. Lu ko sabab mooy ci jamonoy weeru koor, ci digg naaj bu tàng jër, ñu génn bërki Dembo Njaay doon sargal jigéen ci Sénégal. Tey ñu dox taxaw ak ñaari soxna yoo xam ni ñii ay jigéen lañu, waaye ñoom day seen doon soxna dafa am yu bari yu ci làqu. Bi ci jëkk mooy xool leen fii ñu taxaw ci naaj bu tàng bii ci jamonoy koor, 1 heure passé jëm 2 heures, ñu nekk ay silmaxa ñoom ñaar. Soxna Aysa boot doomam nii mu nekk moominu Yàlla, moom tamit nekk silmaxa. Famille bi yaakaar naa kenn dootu leen présenté, ndax Baye Pape Niang gàcce ngalaama liggéey bi nga xamante ni liggéeyal na leen ko jëm ci ñoom silmaxa yi, taxawu leen te Yàlla rek tax. Waaye tey jii nga xamante ni fii la ñu taxaw ak ñoom, luy sababu taxawaay bi fii mooy ñoom day ndekete ginnaaw bi leen Baye Pape Niang taxawoo ànd ak bonne volonté yi ba ñu génneel leen ci kër googu nga xamante ni moo nekkoon location, Baye Pape luyeel leen kër, fayal leen un an, lu nekk mu ànd ak bonne volonté yi def ko, nekk di leen tabaxal kër yeggagul, ñu jàpp ni coono yi wàññeeku na sax wala jeex na. Waaye tey jii Baye Pape nekk ci yoon di dem dab leen ñoom ñaar, kenn ku ci nekk jël pan teg ci kaw boppam, mu nekk njàqare ci Baye Pape Niang. Ñu wàcc laaj leen, yéen lan moo tax ngeen di root? Ndekete ñoom day appartement bi nga xamante ni moom la leen Baye Pape Niang jëlaloon ànd ak bonne volonté yi di leen ko fayal, ndekete ñeneen yi ñu dëkkal ñoom ñëpp ñoo bokk benn compteur, nanguwu ñoo fay ndox ba ndekete so waa ñi nga xamante ni ñoo yore ndox mi ñëw nañ fa jël seen compteur. Am nañu kersa jàkkaarloog Baye Pape Niang di ko wax ne ko coupé nañu suñu ndox, ba Baye Pape dox ba yemal ci boppam nii ci naaj bu tàng jër, di leen masawu ci taxawaay bi nii ñu taxaw yenu ay pan. Lii lu metti la. Lan la ñuy woote tey? Li nga xamante ni bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg te gën a laab mooy ndox. Lan la ñàkk ba tax ñoom silmaxa yi, xoolal fi ñu jóge ci robinet ba, xoolal li ñu dox ak li leen dese, war a dem fan si seen ay kër pour yóbbu fa ndox yi ci jamonoy weeru koor, ndax ñàkk ko ñii ndax war nañoo root yenu seeni paan di làmbatu ndeysaan war a yegg seen kër. Mbokk yi, mu nekk lu daw yaram. Moo tax vidéo bi maa ngi sàkku ci képp kuy doomu aadama, aajo bi ñu am ak jafe-jafe bi mooy ndox. Lu tax mooy dañoo couper seen compteur, amatuñu ndox, muy nekk jafe-jafe boo xamante ni jàpp naa ne képp ku ci jaayante ak Yàlla ba ñii seen compteur bee dellusiwaat, ñu fay seen ndox, mën di am seen ndox ci anam bi nga xamante ni ci jamonoy weeru koor foo leen fekk nii nga leen gis ni ñu nekk ay silmaxa, noonu lañ fonkee waxtu julli juróom. Xam naa ne ci jamono bii 2 heures di waaj a jot, lu tax ñu demoon rooti, est-ce que du ndox bu ñu jàppee pour waajal tisbaar bi moom la ñu wuti woon? Kon day ñii képp ku tàbbal sa alal ci seen ndox mi ba seen ndox mi dellu si, ñu mën di ci sangu, di ci root, di ci naan, ndogu ci ñaanal la Yàlla sunu borom. Wallahi azim, ku ci feeñ ren dootoo nëbbu ilaa yawmi diini. Danañu leen laaj ki ñuy njëkkee mooy Soxna Xadi. Soxna Xadi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Soxna Xadi, maa ngi lay masawu ci taxawaay bi ak paan bu diis bi nga yenu, waaye dafa nekk njàqare ci ñun. Ndax mën nga ñëw ak ñun ci lan mooy sababu tax ngeen di dem di rooti?
Xam naa boo bëggee julli te amoo loo jàppee, da nga dem rooti te da nga war a sangu ak say njaboot. Xam nga jullit moom waroo toog amoo ndox, loolu moom baaxul, ndax jullit moom ndox rek moo koy setal.
Moom moo waral lii ñu yéen paan yii di dox ci naaj bii. Dañoo war a julli nii, amuñu ndox bu ñu jàppee, moo tax ñu ne xaaral ñu rooti ba pare ñëw jàpp julli.
Ndax root bi du metti ci yéen en tant que Yàlla muur seeni bët?
Metti na moom, ndax amuñu kenn ku ñu jàppale. Ñun ñaar kese ñoo fi mën a yéenu. Kenn mooy maire bi, moom la ñu àndal, moom mënul yéenu.
Ndeysaan.
Moom moo ñu womat indi ñu fii ñu root, moo mat wax ñu yóbbu wat ñu.
Lan moo tax ngeen di root? Lu tax ñu coupé seen ndox?
Ah, ñeneen ñi bañ a fay rek. Ñeneen ñi ñu dëkkal, waaw, ñoo bañ a fay.
Ñeneen ñi ñoo bañ a Tey lan ngay wax jullitu Yàlla yi lay seetaan ak doomu aadama yi ak bonne volonté yi ci barke weeru koor gu sell gii ngir ñu jàppale leen ci te Yàlla rek tax?
Maa ngi leen wax kuy jullit rek, mbokk jullit yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di ñaan ku ci tabal sa alal rek, yal na la Yàlla teral ren ba déwén. Loolu rek laa leen di ñaan. Xam nga man wax bi moom wax laa.
Amin yaa rabbi, ku ci tàbbal sa alal Yàlla na la Yàlla suñu borom defal ay tawféex. Wallahi ñii seeni ñaan sama borom du ko gàntal. Soxna Aïcha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa Aïcha, naaj bi tàng, weeru koor, da ngaa woor?
Dama woor waa.
Ak yenu paan bi nii boot sa doom, ndax mettiwul?
Metti na moom, mais amuñu si pexe.
Est-ce que ndeysaan.
Metti na moom, mais amuñu si pexe daal. Nan lañu mën a def?
Maa ngi lay jéggalu ci taxawaay bi, metti na waaye bëgg rek doomu aadama yi jàppale leen ngir ngeen gaaw am ndox. Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo di doomu aadama yi ngir ñu gaaw leen jàppale te Yàlla rek tax ci wàllu ndox?
Maa ngi leen di ñaan rek jullit mbokki képp ku nekk, képp ku seetaan vidéo bi rek, maa ngi lay ñaan ngir jëmmu Seydina Muhammad ñu jàppale ñu rek ñu am ndox, ndax sonn nañ, sonn nañ instant bi fan yëpp balaa ñoo julli il faut ñu rooti ba pare ñu doogaa ñëw julli nag. Loolu rek mooy problème bi.
Ndeysaan. Ñoo ko bokk déggandoo, kaddu yi mënatul a dem ndax ku nekk di doomu aadama rek boo seetaanee di nga am lu yëg sa xol. Ndax yegg nañ ci kër ga? Déedéet, yeggaguñu. Fi ñu jóge li ñu doxagum des na lu ko raw lañ war a dox. Ñu ànd ak ñoom accompagner leen ba ci biir kër ga. Xam naa ne Baye Pape Niang ci jamono bii fawu ñu wax loo ko ngir xolam jeex na, xolam metti na, yërmandeem yéeg na. Waaye nag il faut que ñu ànd accompagner ñii ba ci kër ga. Ngeen gis li ñuy dund. Maa ngi ñaan ci barke weeru koor gi ni ñu ko waxee ñoom, wallahi azim, ndox mi naan lañ koy doyee, sangu ak jàpp. Te ñii de ku ci tàbbal sa alal, wallahi azim, ba ñu jàpp ci julli ñaanal la sa borom mboolem aajo boo am. Billahi ñii de ku leen taqaleeg fitna root, ku leen taqaleeg dox ci naaj bu tàng bi, rawatina moominu Yàlla bu ndaw bi moomu ci gën a tuuti te silmaxa la. Nañu ànd ak Baye Pape ji gunge leen ñu dem ca kër ga incha allah. Caa ngeen jëf.
Laay wallaay suma ka wallaay imma Abdalaay rasuli nabi. Wallaay wallaay suma ka wallaay imma Abdalaay
rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge kunu cay walloo. Wallaay wallaay
suma ko wallaay
imma Abdalaay rasuli nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
suma ko wallaay imma Abdalaay Jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
rasulu nabi. Wallaay wallaay
suma ko wallaay imma Abdalaay Lu waay néewle néewle bàyyi ko gannaaw, lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
rasulu nabi. Wallaay wallaay
suma ko wallaay imma Abdalaay Dërëm dama reer ma dis ko Yàlla ak nabil karimo lii lu ma war la.
rasulu nabi. Wallaay wallaay suma ko wallaay
imma Abdalaay rasuli nabi. Laay wallaay suma ko wallaay imma Abdalaay rasuli nabi. Wallaay wallaay suma ko wallaay imma Abdalaay
rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge kunu cay walloo. Wallaay wallaay
suma ko wallaay
imma Abdalaay rasuli nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
suma ko wallaay imma Abdalaay Jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
rasulu nabi. Wallaay wallaay
suma ko wallaay imma Abdalaay Lu waay néewle néewle bàyyi ko Gannaaw lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
rasulu nabi.
Jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
Suma ko wallaay ima Abdallah.
Ibnu Abdullahi Rasulul Nabi.
Lu waay néewle néewle bàyyi ko gannaaw, lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
Wallaay wallaay
Suma ko wallaay ima Abdallah.
Ibnu Abdullahi Rasulul Nabi.
Dërëm dama reer ma dis ko Yàlla ak nabil karimo lii lu ma war la.
Wallaay wallaay summa ko wallaay
Ibnu Abdallah rasuli nabi.
Ah, maa ngi nuyu ñëpp rek, di leen siyaare bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Di xam na rek ndox moom buñ ko manqué, jàpp moom buñ ko defee rek mooy suñu problème ñun moom, jàpp rek Yàlla xam na ko. Te yaakaar naa ne aussi lu tax ñu manqué ndox, xam nga compteur bi nu mu nekkee benn, aussi am ñi nga xam ne dañoo dem rek fayuñu, te moo tax ñu manqué ndox, moo tax ñu manqué ndox. Te kenn ku ne xam ne ndox moom ñun moom buñ ko manqué du baax ci ñun, Yàlla xam na ko, parce que julli moom balaa ngaa julli foo nga jàpp, te mun nga tiim sax, mais ndox balaa ngaa julli foo nga jàpp. Te aussi sangu moom it mu ngi ci, foo nga sanguwaale nga boole ci, Yàlla xam na ko.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ñi ngi leen di seetaan ngir ñu jàppale leen ba ndox mi dellusiwaat ci kër gi?
Ah, bu ñu mënoon jàppale rek, bu ñu mënoon jàppale rek, ñu fayal ñu ko rek, ñu fayal ñu rek te Yàlla tax, ndox bi dellu si rek, incha Allah Yàlla may ñëpp jàmm rek, barke yonent bi.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Baax na.
Laay wallaay suma ko wallaay ima Abdallah rasuli nabi. Wallaay wallaay suma ko wallaay ima Abdallah
Rasulu Nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge kunu cay walloo. Wallaay wallaay
Summa ko wallaay
ima Abdallah rasuli nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
Suma ko wallaay ima Abdallah Jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Rasulu Nabi. Wallaay wallaay
Suma ko wallaay ima Abdallah Lu waay néewle néewle bàyyi ko gannaaw, lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
Rasulu Nabi. Wallaay wallaay
Suma ko wallaay ima Abdallah Dërëm dama reer ma dis ko Yàlla.
Rasulu Nabi.
Jullit bu ne boo tanee sa moroomu jullit ba tey rek war koo dimbali waale. Waaw, ndax comme ñun dañ ñuy tane, ñun tam bëgg nañoo tane waale ñeneen, du noonu.
Lu waral jafe-jafe ndox bi?
Jafe-jafe ndox bi de xanaa dara waralu ko lu dul xanaa gaa yi nga xam ne dañoo ñëw fi, dañoo toxu dem seen yoon, te seen appartement fayuñu woon ndox mi. Ah, ñu dem seen yoon bàyyi foofu ndox mi rek. Léegi comme fayuñu ko nag, ñun daanaka root nañu juróomi fanu Yàlla te uma guñu koor, te boobu ba léegi ñu ngi root.
Allahu akbar.
Silmaxa boo xam ne gisoo defoo dara, nga bëgg a dem ca teen ba di jukki, di ñëw di làmbatu, di yéeg kaw étage. Lii defe nga ne lii moom lu muy nurool.
Lan la leen mën a jural ci ñàkkum ndox?
Problème rek, problème rek.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi leen di seetaan?
Xanaa di leen ñaan rek ñu jàppale ñu rek, ak tamit di leen baalu àq, ndax jàppale gi yàgg na lool.
Ndeysaan.
Toujours saa yu ñu waxee ñu dugal seeni loxo. Ah, kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla jox ñu rek président bu baax bu ànd ak xelam, xam lu muy doxal ci àdduna, ndax àdduna nag dafa gudd tànk lool.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Boo ci jëlee nguur nag dangay doxal lu baax a baax a baax, xam ne rek kenn toogul fii, ñun ñëpp dañuy dem.
Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Kon nag ku fi toog, Yàlla na la Yàlla may xel boo ñu àndeek ñun rek. Waaw, tey jàppale handicapé yeeg ñëpp rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag.
Jërëjëf mama.
Ça va.
Waxal ci kaw. Na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Jàmm rek.
Naka taw feex yi?
Ñu ngi fi.
Gis nañ ni fan yi da ngeen a manqué ndox de, lu ko waral?
Dañ kaa coupé, dañ kaa fayul rek ñu coupé ko.
Da ngeen a fayul ndox rek ñu coupé ko.
Waaw.
Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi leen di seetaan pour ñu jàppale leen te Yàlla tax?
Ñu dimbali ñu rek ñu indiwaat ndox mi.
Ndeysaan.
Ñu fay ko.
Te Yàlla rek tax.
Waaw.
Jërëjëf.
Laay wallaay suma ko wallaay ima Abdalaay rasuli nabi. Wallaay wallaay suma ko wallaay ima Abdalaay
Rasulu Nabi.
Ajana De jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge ku nu cay walloo. Wallaay wallaay
Summa ko wallaay.
Inna Abdalaay rasul nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay.
Suma ko wallaay inna Abdalaay.
Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mboolem koo xamante ni mi ngi topp Pape Niang social, rawatina sunu mbokk silmaxa yi nga xamante ni daaw ci waxtu wi lañu tàmbalee ànd ak ñoom ba Yàlla suturaal leen, ñu tabaxal leen kër fële ca Tiwaawoon fa nga xamante ni moo di Tàmba. Lu néew rek a manqué ca kër ga ngir ñu dem ci seen yëfi bopp. Ndax wax dëgg Yàlla nag, sunu goo gis sama da koo gën. Jafe-jafe bii nga xamante ni ñu ngi koy dund, képp ki nga xamante ni jullit akkan nga, képp koo xamante ni sa xol bi rafet a ngi ci, képp koo xamante ni sa xol bi am na yërmande, képp koo xamante ni yaa ngi génne sa azaka, képp koo xamante ni yaa ngi génne sa muurum koor, képp koo xamante ni yaa ngi am yéene dimbali sa moroomum jaam, billaay lazi laa ilaha illallah, ñi soxla ndimbal dëgg ñi ngi nii ngeen jàkkaarlool. Famille lëmm 10 nit, ñëpp doon ay silmaxa, juróom-ñeent lañ woon, waaye liir bi ngeen gis moo ci gane si, moo tax léegi ñoom ñu nekk 10. Ana borom kër gi di sunu baay Umar Sow, jëmmam jee tawat lool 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 ba mu dem rawale ji bakkanam dem ca dëkk ba ngir saytu wér gu yaramam, bàyyi fi njaboot gi. Wax dëgg Yàlla ñu nekk fi ci njaxle goo xamante ni mëneesu koo natt, donte ni ñu ngi xëy di dem di yelwaani, waaye danoo manqué loo xamante ni nag ku ko manqué yaakaar naa jot na nga takk brassard rouge génne wane sa naqar. Waaye tey ñoom ñii buñ doon takk brassard rouge, ana fan la ñuy taxaw, nan la ñuy joytoo? Xanaa woo Pape Niang mu jàkkaarloog bonne volonté yi, jàkkaarloog ami internet yi, jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo leen jàppale ba dara dul dara, ñi nga xamante ni ñoo leen jàppale ba ñu am kër tey, ñi nga xamante ni ñoo leen jàppale ba ñu toll fii tey di tëdd ci ay laluy nooy, ñi nga xamante ni ñoo leen jàppale bañ fayal leen atum Yàlla boo xamante ni ndox musta manqué ci kër gi. Waaye locataire daal jaaxal na ma. Yow mi am say bët mën a dem di dikk, sunu borom boole laak nga dëkk ak koo xamante ni appartement la yor, nga yor appartement, mën ko fee bàyyil facture boo xamante ni li ko manqué 200 000 francs bariwul, nga mën a dem bàyyi leen ci ñàkkum ndox. Allahu akbar. Ana ban jaamub Yàlla mooy jaayanteeg Yàlla 198 000 francs yooyu ngir ñu fay ndox mi ci kër gi yépp, ngir ñoom ndox mën a dellusiwaat gaaw ci kër gi. Ndax bu kër gi ñàkkee ndox, ñoom rek ñoo koy yëg, ndax keneen mën naa dem jënd ndox, keneen mën naa dem rooti. Waaye gis ngeen leen ci naaj bu tàng bi. Bay Sëwru bi muy wax ak ñoom sama yaram daw na, ndax silmaxa bu dem ñàkk ndox tax mu wàcc ci terrain bi, dem ci suuf, dem ca robinet ya di root ndox. Xoolal fa nu rootee ndox mi ak fi ñu egsi ci kër gi ni mu soree, mu boot doomam. Tey jii bu fakkataloo daanu ànd ak ndox mi daanu, lan moo ko ko yóbbee? Ay locataire yu fi bàyyi facture ndox boo xamante ni bari na ba jéggi dayoo dem seen yoon. Waaye ñoom day yërmande gi ñu am ak xol yu rafet yi ñu am moo tax ñu ni ku leen jàppale bañ fay facture bi ba ñee kenn dootu leen topp bor. Loolu rek la ñuy xaar. Ana kan mooy jaayante ak Yàlla 198 000 francs te Yàlla rek tax ngir ñu fay boru li nga xamante ni moom moo di ndox mi ci kër gi ba seen ndox mi mën a dellu si. Képp ku leen jàppale ba ndox mi dellu si, lépp loo ñàkkati Yàlla na ko Yàlla delloo si te Yàlla rek tax. Koor gii ñu nekk, ku ci jàppale sa moroomum jaam joxe ndox ak a baax, rawatina ay nit du dund ci ndox. Dégg ngeen Jibi ni mu ko waxee, nee na ñun bu ñu amul ndox sunu àdduna day tukki, ndax mënuñoo toog te julliwuñ, te bu ñu julliwul ku jàppul mënta julli. Te wax dëgg Yàlla ndox mi ñuy jàppee di ci yeesal sunuy jëmm, ndox moomu daanaka laataa ñuy dugg ci koor geeg léegi ba léegi sunu soxna yi ñooy dem ak a ñëw di rooti. Ndax wax dëgg Yàlla ku amul nag foo wéeru da ngay yomba bëmax. Kaay leen ngeen jàpp ci, ngeen doon seen wéeruwaay ba ñu amaan ndox ba kenn du leen bëmax. Jërë ngeen jëf. Cheikh, nuyool ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Yee seetaan.
Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi leen di Naan
Di leen ziyaar. Di kontaan ci yéen.
Kontaan si.
Ma bëgg rek.
Bu bëgg rek.
Ngeen jàppale ñii.
Bi jàppale ñi.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Xam ni ndox moom.
Am ndox moom.
Ñàkk ko.
Ñàkk ko.
Baaxul ci kër.
Baaxul ci kër.
Rawatina.
Rawatina.
Ñoo xamante ni.
Yoo xamante ni.
Duñu gis.
Duñu gis.
Kon nag yéen Sénégal.
Kon Sénégal.
Jàppale leen leen.
Jàppale leen.
Man bébé Cheikh.
Man bébé Cheikh.
Kontaan naa ci yéen.
Eh, day wax Cheikh na.